Salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen télévision Bichri TV. Tey nag ñu ngi fii ci Touba Mosquée, ginnaaw kër Serigne Abdou Khadre. Ñoo ko gisandoo nii, gis ngeen ndox mi ni mu fi mel. Ñi nga xam ne ñu ngi fi dëkk nag sonn nañu lool, ndax amaana ay bagages yu bari bari daal dina fay yàqoo. Ana lan moo ko waral? Mbënn mi bokk na ci li nga xam ne mooy cause bi. Dañu leen a ñëw fekk ñuy manque 1 heure du matin ba tey ñu ngi ci manque bi, rien que pour génne ndox mi ngir ñu mën a màggal ci jàmm. Damay daal di rek dem ci sama yaay booy bi toog, mu daal ñuy wax ana ndox mi kañ la fi nekkoon nag léegi, ba xam autorité yi nga xam ñoo yor wàllum assainissement ci dëkk bi jéem nañ cee def ay pexe. Damay dem daal di rek ànd ak ki nga xam ni mooy Mohamed, ñu dem seeti ki nga xam ni mooy suñu maam ji toog, ñu laaj ko nan la, kañ la fi ndox mi nekkoon ba léegi ak yan matuwaay daal la xam ne autorité yi def nañ ko. Yaay booy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Jëmbu Sànqe.
Waa maam nag, ñëwoon nañ fii tey jii ci ginnaaw kër Sëñ Abdou Khadre, ñu gis ndox mi ni mu mel. Kañ la fi ndox mi nekkoon ba léegi?
Ndox mi moom daanaka ba wax set bi teroo ba nëgëni sii ñoo ndox mi la. Bu ma ëppul 2 weer it, li ko manqué ay fan dong lay doon. Kër yëpp ndox la. Lii moom yéen a gisal seen bopp, kenn waxuloo ko. Sama ginnaaw kër gii nii, gis nga ni mel, kenn waxuloo ko. Ndox mi daa solu ci ñetti néeg ba fees dell. Wóor na Serigne Touba, douche dafa doon fees ba ndox mi di génn. Suñ bagage yëpp a ngi ci kaw. Boo weddee ñu dugg nga xool. Man nëbbutuma, làqutuma, damay wax te Yàlla tax ak Yonent bi ak Serigne Touba. Waaw, sonn nañ lool nag, gisuñ kenn ku ñu dimbale.
Bi fi ndox mi nekkee ba tey, ñi nga xam ne ñoo yor wàllum assainissement biir Touba, est-ce que ñëw nañu saytu leen, xool leen ci loo leen nekk?
Kenn ñëwu fi, làmbuñ ñu, seetuñ ñu, xooluñ ñu, gisuñu kenn nag. Guleet tey ñu gis la, guleet tey ñu gis la. Waaw, yaakaar nañ la nag, man yaakaar naa la, man yaakaar naa la. Yow mi dox ba ñëw bi fii di dox tànk yu baax, maa ngi lay ñaanal yal na la Yàlla Sëñ Tuubaa fay mi borom màggal gi, te nga yàgg ñoo seet, di ñu nemmeeku, di ñu booleeg ñu baax ñi ngeen yaakaar. Waaw, man nag am naa yow ci yow yaakaar. Jëmb Sànq laa tudd. Sama borom kër dafa gaañu, nekkuma fekk kenn lu sama doom ak sama goro ak samay njaboot.
Tudd Baye Sall la.
Ñu gis ne fi ngeen nekk bëri na ndox lool, ak wàccaayu màggal bi, nan ngeen koy dundee?
Non, mais wax dëgg Yàlla moom sonn nañ trop. Billaa wala ay maintes fois moom, xam nga rek dañuy ñaan di booba léegi ñu koy defar, mun ñu ko defar quoi. Waaye xëy na mairie bi moom, xëy na moom da maam tamit daanu ko tënk ba xam mun ko defar, n'est-ce pas? Mooy loolu noonu. Billaa wala taala, yi ñëpp suñu ñëpp sonn na, seri seri amul fu ñu jaar. Même tamit yooyu sonal nañu. Et puis tamit mooy loolu daal, boo ko waxee lu bëri moom mooy loolu. Billaa wala taala, Sonal nga tamit trop trop.
Soxla ngeen ku leen ci dimbali.
Billaa wala bu na muy dimbali trop trop.
Kañ la fi woon ba tey?
Ndox mi wax dëgg Yàlla yàgg na moom, jàpp ma ko, waaye wax dëgg Yàlla yàgg na trop moom. Billaa wala taala.
Lor gisoo leen benn autorité boo xam ne ñëw na pour jéem ci dara?
Non, billaa wala gisuñu ko. Billaa wala taala, billaa wala.
Man sëñ Massamba lañ ma koy wax.
Gis nañu ndox mi bari na ci gox bi nga xam ne fi ngeen nekk, ak wàccaay màggal Touba bi, nan ngeen koy dundee?
Waa loolu moom ni ñu koy dundee, soxna si, ginnaaw bu ñu sant Yàlla ji, nuyu suñ sëriñ, Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Li ñu koy dundee moom ñàkk pex la rek, ñàkk pex la rek, ndax booba léegi ndox maa ngi fi te gisuñ kenn ku su jàppale. Mais grâce nag c'est à Touba ca kanam, kooku moom ñu ngi siy def ay jéego yu am solo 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 si ndox mi, wax dëgg Yàlla. Mais à part ñooñu daal moom gisaatuñ keneen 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 ku si mun a jàpp. Te li ñu si gën a métti mooy dañ am ñoo xam ne dañuy profité bu yenn heure yi jotee dañuy génn sax seen ndoxu foncé doog si boole. Xam nga ne loolu métti na, te loolu tamit bokkut si ak taalibe en tant que dëkk Sëñ Tuubaa bi. Ku defarut ku nekk rek wuroo yàq. Te fii am na ay doomu aadama yu fi nekk yoo xam ne ñoo gën a mën a yàq janax. Waaw, ñun daal fi mu toll nii, bu ñu amoon ko ñu dimbale, ndox moom danañu si sàkkal pexe, ndax fii nii ñun dañ si doon gis suñ bopp, parce que ñun si dëkk bi lañ dëkk, fi lañ màggee, fi lañ yaroo, te ay ndaw lañ, soxlawuñ dara jàmbur. Lii lañ xam, ubbi suñ place bi, toog daan suñ doole. Léegi nag day dem ba benn instant pour ñu mun a am dépasse bi ñu yóbbu kër ga sax, ndax borom moto yi pour ñu mën a jéggi ndox mi ñëw dépanné lu day noonu ay jafe-jafe si ñoom. Bu ñu sañoon daal ñu wutal ñu si ndimbal.